Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Moo tax Seyxul Xadim di ñu wax ne képp koo xam ne bëgg nga ab wut ab xarit, na nga def ndigali Yàlla yi mu doon say xarit. Waaye képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci sawara ëllëg, na nga jël tere Yàlla yi, tere Yàlla yi def leen ay noon. Bu ko defee kon nga mucc ci sawara Yàlla. Ba tey Seyxul Xadim ne wal manaahi ani alxaraama wal makruha wa ma la faidata fihi. Yi ñu tere mooy li mu ci jub mooy yu xaraam yi ak yu ñu sib yi ak yoo xamante ne sax amul benn njëriñ, amul benn faayda, amul benn njëriñ. Ndax doomu aadamaa ngi def loo xam ne amul benn njëriñ. Kon ndekete yu xaraam yi leer na, yu dagan yi leer na. Kon nañ góorgóorlu bu baax, fexe xàmmee yu xaraam yi ñu moytandiku ko, waaye fexe xàmmee itam yu dagan yi te lew te baax ñu di ko jëfandikoo. Mu ne yi ñu tere yi kat mooy yu xaraam yi ak yu ñu sib yi ak yi nga xamante ne amul benn njëriñ. Mu ne lool day mooy tariqatu nnaari allati waquuduha annaasu wal hijaara. Yu xaraam yi ak yu ñu sib yi ak yi amul njëriñ yi mooy yoonu sawara woo xam ne waquuduha annaasu wal hijaara, sawara woowi bu ëllëgee matt ma ma koy xambu la doon matt ma doomu aadama lay doon ak i xeer. Mu ne fa man salaka fi tariqin waasilin wa lam yaltafit fala budda min al wusuli. Mu ne képp koo xam ne nag dangaa soobu aw yoon buy àggale nit ki ci Yàlla te geesuwut, mooy deltuwul gannaaw, fala budda min al wusuli, kon du mën a ñàkk moos day mu àgg fa muy jëm. Kon nekkate nit ki daa war a soobu def engagement, daa war a soobu def engagement ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, bañ a geesu, bañ a déglu, bañ a xool lenn, bañ a xool kenn ku dul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, bañ a geesu ci kenn. Moom daal na ne na def engagement rek soobu ci yoon wi nga xamante ne mooy yoon wu baax wi. Yoon wu baax wi nag kenn ku ne xam na ko, ndax Yàlla suñu borom moo ñu ko indilaat: wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu. Kon yoon woowu mooy siraatal mustaqim, mooy yoon wu jub wi. Nee na bu leen topp ñëll yi, bu leen topp ñëll yi. Képp ku gis yoon wu baax, ci misaal rek, boo jóge woon fii bàyyi yoon wi, tali bi, da ngay dem dëkk ba, nga teggi yoon wi, yaakaar naa doo gis ku la yóbbaale. Mën naa am, waaye mën naa am nag boo jaaree ci yoon wi di dox, mën naa am sareet dab la wala oto wala leneen lu mën a doon yóbbaale la. Kon looloo tax tege ci yoon wi baax. Boo tegee ci yoon wi rek moom, na nga amum xel, na nga am xel mu dal, amu bi yaakaar ne yaa ngi ci yoon wi, te rafet njort nag ci suñu borom subhanahu wa taala. Xam ngeen ne it àdduna dafa doy waar. Am na ñoo xam ne dañoo xaritoo fii ci àdduna, waaye bu ëllëgee yowmal xiyaam, wallahi danañu reccu, dana am ku reccu ci ñoom. Ndax Yàlla suñu boroom moo ñu wax ne alaxillaau yawma isin baaduhum li baadin aduwun illa al muttaqin. Ñi nga xamante ne dañoo dekkoon fi ci àdduna, xaritoo fi, ñenn ci ñoom day ay noon la ñuy doon, nee na ba mu des ñi ragal Yàlla. Kon ndekete bala ngaa xaritoog nit, na nga ko xool ba xam ndax yéen a bokk jemuwaay, ndax yéen a bokk diine ji, ndax yéen a bokk islaam bi, ndax yéen a bokk pas-pas. Kon loolu lu am solo la, ndax ay nit danañ xaritoo fii, lënkaloo fii, doon ay àndandoo fii, bu ëllëgee kenn ku nekk di naan diw mooma tooñ. Ndax al axillaau yawma isin baaduhum li baadin aduwun illa al muttaqin, ba mu des ñu ragal Yàlla. Kon booy ànd ak Koy àndal ku mën a doon rek, na ngeen ànd te Yàlla tax. Bu boobaa saa bu ngeen tàggoo it, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye koo mën a àndal fii ci àdduna te Yàlla suñu boroom taxut, tàggoo ga mooy wal iyaasu billah, yal nañ ci Yàlla musal. Kon nañ ko bàyyi xel. Seyxul Xadim di waxaat ne ba tey, wa qaala aydan fi'lul waajibi lahu taabun wa fi'lul mandoobi lahu taabun wal mubaahi al mufiidu lahu taabun wal mubaahu al mufiidu lahu taabun aydan, walakin haza taabi yasiru raahatan wa xayran wal xayru huwa al janna. Seyxul Xadim nee na ba tey jëf warteef yi nee na coono ngi ci, coono bu yu baree baree ngi ci. Waaye nee na jëf yu ñu sopp yi itam coono ngi ci. Waaye jëf yu dagan yi tey jëriña ba tey nee na coono ngi ci, coono ngi ci ba tey. Nee na waaye nag coono googu dafay mujj ëllëg doon nooflaay, doon yiw. Nee na te yiw wi mooy aljanna. Lu baax lool yi muy mujj doon nag mooy aljanna. Kon nit ki war nay góorgóorlu ba ñett yi mu di ci góorgóorlu ci kem kattanam, muy li war ak lu ñu sopp, li ñu sopp ak li dagan. Ñett yooyu war na cee góorgóorlu bu baax, ndax Seyxul Xadim nee na ñett yooyu moom coono la àndal. Ñett yooyu mu la coono la àndal, waaye nag coono googu day mujj doon nooflaay, waaye day mujj doon yiw. Nee na te yiw woowu mooy aljanna, muy alwaajib wal manduub wal mubaax. Kon ñaaree moom ëpp nay xalaat sax, muy alharaamu wal makruux, muy yi xaraam yi ak yi ñu sib. Yooyu moom ëpp na sax xalaat a def, yooyu moom ëpp naa xalaat a def. Kon nañu góorgóorlu ci waajib ak mandoob ak mu baax. Te waajib ak mandoob ak mu baax mooy al imaanu, al islaamu, al ihsaan. Ñett yooyu la dajale. Kon ñett yooyu mooy mën na ko làmboo. Mu ne ba tey Seyxul Xadim nee na wa fi'lul xaraami lahu lazatun wa shahwatun wa fi'lul makruhi wal mubaahi al fasidi kazalika aydan. Nee na moom Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu nee na def lu xaraam moom day nee na am na bànneex. Jëfandikoo lu xaraam nee na lu am bànneex la, lu neex la it ci ki koy def, ci ki koy def. Tax mu ne wa fi'lul haraami lahu lazatun wa shahwatun. Kon ki Yàlla suñ boroom dimbalewut bi mu koy def day neex ci moom lool, waaye da ci bànneexu lool, bari na lool, jarul sax ñu di ko lim. Mooy yu xaraam yépp rek, yépp rek ñu bëbësal ko, yu xaraam yépp rek. Seyxul Xadim nee na ki koy jafe da ciy am ak bànneex, da ciy am itam ak yeg-yeg bu baax a baax a baax, dégg nga. Waaye wa fi'lul makruhi wal mubaahil faasidi kasaalika aydan. Nee na ba tey ñooyem rek, kii def li nga xam ne mooy li ñu sopp, li ñu sib, li ñu sib ak li dagan tey yàq. Gis nga ko, wal mubaahil fasid. Kon ndekete am na lu mën a dagan ba noppi waaye day yàq, bokk ci liy yàq. Loolu bari na, yi dagan ba noppi te tey yàq, loolu bari na, yaatu na it, mën nañ koo faram-fàcce. Waaye nee na kon ba tey yi ñu sib yi ak yi dagan yi tey yàq moom itam comme mook lu xaraam li ñoo bokk atte. Dafa am bànneex, nit ki bu koy def day neex ci moom, wal iyaasu billah. Mu ne walakin haasihi shahwatu tasiru azaban wa itaaban wa iqaaban wa sharran wa sharru huwa annaar wal iyaasu billah. Waaye li mu wuuteeg Coono bi mu la waxoon ci mu baax gi ak waajib ak mandoob bi, lu ñu wuute mooy yii nit ki bi mu koy def da ciy bànneexu, da ciy am yëg-yëg bu neex, waaye nee na day bànneexu googu muy def doon ko def di ko bànneexu di am ak neex-neex ci moom, dafay mujj doon mbugal ci moom, day mujj doon mbugal ci moom, day mujj doon ak yeraange ci moom, day mujj doon ba tey mbugal ci moom, waaye day mujj doon lu bon ci moom. Lu bon li nooy mooy sawara. Kon bu ko toppee te bàyyiwu ko itam, wal iyaasu billah, moom sawara rek la koy jëme. Kon nañ bàyyi xel bu baax di góorgóorlu ci di jëfe ndigal yi, waaye di moytandiku tere yi ak yi ñu sibi yépp. Ba tey Seyxul Xadim nee na qad axbaru ana malaika al jalil tabki ala al muridi in kaana akul li rahmatin alayhi fanzur daaka fi taalifi si awaarifi al maarifi. Mu nee nañ xebaar nañ ne malaayika yi Yàlla yi, Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg, danañu jooy ci ab murid boo xam ne daa doon ab lekkat, ab lekkaakon, nga xam ne ku bari lekk, ku bari li muy lekk. Ngir lan? Ngir yërëm ko. Nee na lii may wax nag, boo demee ci taalifu sil zi awaarifil maarifi, ab teere la, moo ne danga ko fa gis. Seyxul Xadim nee na qad axbaru ana malaika al jalil tabki ala al muridi in kaana akul. Kon ndekete li ñu bëgg ci lekk mooy maa yuqiimu sulba. Seyxul Xadim indiwaat na ko feneen. Lekk mooy dañuy wax ne maanaam biir bi dañ koy xaaj ñetti xaaj. Lii nga mën cee lekk, bàyyi place boo mën a naane ak bàyyi place boo mën a noyee. Waaye am na ñoo xam ne dañuy lekk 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 ba li ñuy bëgg mooy buñ tëdd rek la ñuy bëgg, waaye buñ tëddee it la ñuy bëgg mooy nelaw. Kon yaakaar naa kooku moom yiwu baree bari raw na ko, ndax du jàng alquran jamono jooja, du julli, du def ay nawaafil, du def ay istixfaar, du jàng itam li ñuy wax xasaa'idu Seyxul Xadim. Dégg nga, walil hijaabi sittatun min al wusuli wa qat'uha xaqun li man raama al wusul. Nee na am na juróom benn mbir yoo xam ne danañ yiir nit ki ba du mën a àgg ci Yàlla subhaanahu wa taala. Juróom benn mbir yoo xam ne danañ yiir nit ki ba du mën a àgg ci Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na kon dog mbir yooyee nag lu war la ci koo xam ne daa bëgg a àgg ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon juróom benn mbir moo bëgg a dox sa digganteek Yàlla ba doo àgg ci Yàlla. Mu ne kon war na nga wut loo dogee juróom benn mbir yooyee ba mën a egg ci Yàlla subhaanahu wa taala. Juróom benn mbir yooyee ñooy yan? Seexul Xadim nee na qul kasratul akli wa kasratu sharaab summa mulaqaatul baraaya bistihaab. Seexul Xadim nee na boo bëggee xam juróom benn mbir yooyu déglul. Bi ci njëkk mooy kasratul akli, mooy bari gi lekk. Fu ñu la fekk rek yaa ngi lekk, lekk rek, lekk rek, kasratul akli. Ñaareelu mbir yi mooy lan? Mu ne wa kasratu sharaab. Ñaareel mbir yi mooy bari li ngay naan, fu ñu la fekk rek yaa ngi naan, muy ñaar. Ñetteelu mbir yi mooy summa mulaqaatul baraaya bistihaab. Ñetteelu mbir yi fu ñaari nit nekk nga ne danaa leen ñetteel. Fu ñaari nit nekk rek nga ne man danaa leen ñetteel. Di wax loo xamante ne Yàlla suñ boroom bëgg ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul loolee, Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu bëggul loolee. Te suñ jamono ji jii ñu nekk nag, rawatina suñ jamono ji, ñu baree baree bari danañ ci dugg ci majaalisa shaqaawa, ñu baree bari te duñ ko yëg. Ñu baree bari danañ ci tàbbi te duñ ko yëg. Te buñ doon dund Seyxul Xadim di jéem a gestu am mbindam, di ko jéem a roy, yu baree baree ngi nii yoo xamante ne duñ ci tàbbi. Majaalis saqaawaat yi bari nañ lool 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 lool, bari nañ lool. Nañ leen moytandiku bu baax a baax a baax. Mooy garam place yeeg Ba ci oto yi sax, ba ci sareet yi, bi sareet yi di am, yooyu yëpp daa nga gis dugg ci sareet wala dugg ci oto wala nekk ci jataay boo xam ne woor na la ne jataay bii du bu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala gërëm, du bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm, du bu Seyxul Xadim radiallahu taala anhu gërëm. Kon loolu mbokk yi mën naa ñàkk. Kon ñetta ngoog. Ñeenteel ba mooy, ñeenteel ba ci juróom benn mbir yim la waxoon ne day tere nit ki àgg ci Yàlla subhanahu wa taala. Wa kasratul kalaami kasratul manaam wa xaflatun an dikri rabbina salaam. Nee na ba tey barig wax, fu ñu la fekk rek yaa ngi wax, te li ngay wax amul benn njëriñ. Wa kasratul kalaami, waaye bu ba tey fu ñu la fekk yaa ngi nelaw, fu ñu la fekk rek yaa ngi nelaw, ba amaana julli suba sax doo fa jaar. Bu fajar jotee bu ñuy nodd asalaatu xayrun min an nawmi, nga yuutuwaat sa mbalaan, sanguwaat ba macha allah. Foofu saytaane def yi potoxlu, daf lay wax ne tëddal, julli jotagut, nga bankuwaat, xeccaat sa mbalaan wala sa mbàjj di nelaw ba jant bi fenk. Kon mbokk yi, kasratul manaam li mu yàq bari na lool. Foofu da nga waroon a jóg, jéem a jóg bereeg saytaane ngir gañe ko, jàpp julli. Bu dee da ngaa war a sangu farata, nga sangu farata, dem jàpp julli, def say awraat. Waaye fu ñu lay fekk, fu ñu la fekk rek yaa ngi nelaw. Am na ñoo xam ne dañuy nelaw sax ba 10 heures ci bëccëg. Bokk yi, bu ñu nax sunuy bopp, képp ku dugg ci bàmmeel yaakaar naa da nga tëdd ba doyal. Kon nañuy wàññi tëdd yi. Léeg-léeg ñu jóg ci guddi gi, bu dee ñaari rakaa sax ñu jàpp def suñu ñaari rakaa, def suñuy listixfaar. Kenn ku nekk lam man moo ko xam, lam xam moo ko xam ci wàllu jaamu Yàlla. Waaye tëdd di nelaw ba 10 heures ci bëccëg, am na ñu koy def. Am na ñoo xam ne guddi gi bala ñoo tëdd 1 heure day jot jëm 2 heures, te la ñuy nekk Yàlla suñu borom gërëmut lool yi. Mën nañoo nekk ci seen portable yi sax di se wala ñu def lu leen neex ba xaaju guddi ñu doog a tëdd nag, duñu xam a yeewu. Kon loolu bokk yi, saytaane fi muy jaare nit ñi bari na, fi muy jaare nit ñi bari na. Ba tey nee na wa xaflatun an zikri rabbina salaam. Waaw, kuy def lii doo tala jaamu Yàlla ak sàggan ci tudd Yàlla wala jàng alquran. Ki def loolu nan lay tudde Yàlla? Nan lay jële jukkib alquran di jàng? Talu ko, saytaane gañe na ko. Nan lay jële benn xasaayit jubla cee jaamu Yàlla? Mënu ko, ndax saytaane gañe na ko. Nan lay fa be kurusam di ci def istixfaar yu baree bari wala ay salawaat ala nabi yu baree bari? Talu ko, ndax seytaane gañe na ko. Kon mbokk yi, bu ñu nax suñ bopp, te loolu lépp ku koy def ku nekk tedd nelaw, sàggan ci tudd Yàlla. Fu ñaari nit nekk nga ne danaa leen ñetteel, barig lekk, barig naan. Ah mbokk yi, loolu de yal nañ ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala musal. Moo tax Seyxul Xadim nee na malaayika yi Yàlla yi dañu yërëm murit bi nga xamante ne ab lekkat la. Kon bi ci njëkk mooy qul kasratul kalaami wa kasratu sharaab suma mulaqaatul baraaya bistihaab wa kasratul kalaami kasratul manaam wa xaflatun an zikri rabbina salaam. Kon juróom benn yaa ngoog. Seyxul Xadim bi mu la waxee lool ba noppi nag ne bu fekkee da nga cee am sikki sàkka, fanzurhu fi jawahiril maani li cheikhina al muazzami tijaani. Nee na boo amee sikki sàkka ci lii ma wax nag, demal ci téere bii nga xamante ne Seex Tijaan moom moo ko taalif, mu tudd jawahiril maani. Kon Seyxul Xadim ku baax la, su ko neexoon mu indi waxam kese, waaye fu lu baax nekk rek, fu lu baax nekk rek Seyxul Xadim jël na ko. Moo xam ci mbind la, moo xam ci jaamu la, moo xam ci wirdu la. Waaye teewul Yàlla suñu boroom defal ko bu dee wirdu, wirdu woo xamante ne Yàlla suñu boroom moom dong dong kot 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 la ko jagleel. Waaye teewul def ne wirdu yépp baax nañ. Kon kii moo baax, kii moo yaatal.
Xatalul benn yoon. Ba tey wa qaala baadu al aarifina ayda rasaqana bihi al ilahu fayda inna usula al qawmi sabaatun tura athafana bi kulliha rabbul wara. Nee na ba tey am na ci lenn ci ñi nga xamante noo mooy woy xam yàlla ñi, yàlla nañ yàlla suñu boroom war sagal ci ñoom ak bëbb. Nee na nit ki àggu nit ñi àgg gi nga xamante ne nit ki mën naa àgg, nee na mat na juróom-ñaar. Yàlla nañ yàlla suñu boroom may mi nga xamante ne mooy boroom mbindeef yi ci yim wax yépp nag. Bi ci njëkk mooy al i'tisaamu bi kitaabillahi. Bi ci njëkk mooy ci teere yàlla bi, mooy jàpp ci teere yàlla bi di ko jàng, jàpp ci teere yàlla bi, al i'tisaamu bi kitaabillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne saa boo jàngee benn araf suñ borom fee la ca fukk. Boo ne alif laam miim, alif bi xaraf la, laam bi xaraf la, miim xaraf la. Kon saa boo jàngee benn araf rek suñ boroom defal na la ca tuyaaba lu mot fukk. Te fukki yàlla moom dong moo xam ni mu toll, fukki suñ boroom moo xam ni mu toll. Kon kiit nee na lii tax a àgg mot na juróom-ñaar. Bi ci njëkk fii mu ne al i'tisaamu bi kitaabillah, mooy ngoy ci téere yàlla bi di ko jàng. Su fekkee mën nga koy settental nga boole ci itam di ko settental. Su fekkee mën nga koo settental maanaa yi nga di ko settental, tuyaaba ga gën a bari lool. Muy benn. Bu ñaareel bi mooy wal iqtidaau bi rasulillahi. Bu ñaareel bi mooy ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon rekete bu fekkente ne da ngay jaamu yàlla te jaarale woo ko ci sunna si yonent yàlla Muhammad, na nga xam ne la ngay jaamu yàlla suñu borom soxlawu ko. Yàlla suñu borom soxlawut loola. Daa indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy sunu royuwaay. Kon boo fekkente ne da ngay jaamu yàlla te jaarale woo ko ci sunna si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loola yàlla soxlawut loole. Kon nañuy jéem a xam xencu lan mooy sunna, nañu jéem a xencu lan mooy sunna. Bu ko defee buñ ngoyee ci teere yàlla bi, ngoy ci teere yàlla bi mooy ngoy ci lislaam, ngoy ci teere yàlla bi mooy ngoy ci diine, ngoy ci teere yàlla bi mooy ngoy ci ihsaan. Kon nañ ngoy ci teere yàlla bi di ko jàng, suñ ko mënee settental ñu di ko settental, waaye itam tey roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteelu place bi mooy aklul xalaali, lu am solo. Aklul xalaali, aklul xalaali muy lekk lu lew lu dagan. Bokk yi bari waa na koo xam ne njabootam de koo te ticc, te fekk maanaam sabab ba ci moom la jaare, ndax moom xamul, xamewut lu xaraam, xamewut lu dagan, day wuut rek te nu mu ko amee rek baax na, di ko jox njabootam ñu di ko lekk. Te nit ki bari waana li muy lekk bu dee lu dagan dana neex a jubbanti lool, waaye nag bu dee lu xaraam su ko sun borom dimbalewut day dana doy waar lool. Kon mbokk yi, aklul xalaali, aklul xalaali nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu jamono jafee jafe mukk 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 ba ñu dugg ci lu ñu war a dugg. Bu jamono metti mukk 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 ba ñu dugg ci lu ñu war a dugg. Bul wut liggéey mu jafe mukk mukk ba ñu jox la liggéey boo xam ne julit waru faa liggéey place boobee nga ne naa def rek ngir sama njaboot. Bokk yi, loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax. Gémal yàlla rek tey wut lu dagan, tey wut lu lew. Waaye yor sabratu rek dem ca àll ba, ñax moo jot rek, ñax moo jot rek xëcc. Boo ko indee ci kër gi itam, jur yi nga xamante ne sax amuñu xel comme ñun, saa boo leen ko defalee, bu su bët setee boo ñëwee nga gis luñ falang, nga xam ne lii bokku ci. Kon nag rawatina doomu aadama bi nga xamante ne yàlla suñu borom def koo defalum xel, Mu wuuteeg baahima, mu xam ni muy wuute. Kon kooku itam bu fekkente ne jàngut, donte ñetti saar la it, war naa góorgóorlu ba jàng faatiha, bu dee falax ak naasi sax mu jàng ko ba mën cay jullee. Kon aklul xalaali, lekk lu dagan, lekk lu lew, wajtinaabul maasiya, ak mooy tandeku itam ba tey ak moy yi, moy yi, moy yi rek, moy yi rek, lépp loo xamante ne daal ak moy la, nga moy tandeku ko. Seyxul Xadim moo wax loolu radiyallahu taala anhu. Juróomeel ba mooy xaamisuha kaful asa. Juróomeel ba mooy feggu aw lor, feggu aw lor. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Xaamisuha kafal asa fal takfiya. Nañ ko bàyyi xel. Kon mbokk yi, lekk lu lew, lekk lu dagan ak mooy tandeku moy yi. Moy yi bari na lool. Kenn ku nekk nag mooy xool boppam ba xam lum ciy def, na ko tuub te Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala tax. Ndax doomu aadama, Yàlla suñ boroom dong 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 moo ko xam. Yàlla suñ boroom rek a ko xam. Waaye nag ñuy rafetante ci suñu biir njort. Waaye kenn ku nekk xam nga sa ayibu bopp. Na la sa ayibu bopp doy wolis ayibu jaambur, nga jéem koo dindi. Saadisuhal adaau lil xuquuqi. Bu tey mbokk yi, li lu mot a bàyyi xel la. Ki nga ameel aq, ki nga ameel aq, mbokk yi, aq joojee fexel nga jooxe ko bala ñoo dem foo xamante ni bu dee nit ki alal nga ko yoreeloon, bu bés boobee alal du fa am. Bu dee xaalisa, bés booba xaalis du fa am. Su dee aw nag, bés boobee nag du fa am. Bu dee gileem, bés booba gileem du fa am. Bu dee xar, bés booba xar du fa am. Kon fii la ñuy joxe aq yi ku bëgg a mucc bu ëllëgee yowmal xiyaam. La fa am mooy aq yooyu, bu fekkente ni maanaam amoo jëf yu baax, même boo amee jëf yu baax sax, sa jëf yu baax yooyu la Yàlla suñu boroom di jël di jox ñi nga xamante ne ñoom nga yoreeloon àq. Sa jëf ju baax bi nga amoon, doon dem amoon nga ko, moom la Yàlla suñu boroom di jël di jox ñi nga xamante ne ñoom nga ameeloon àq ci àdduna. Saa bu jeexee ca àq ji jeexagul nag, Yàlla suñu boroom day fab àqub ñooñee nga xamante ne seen sefaanub ñooñi di la jooral ba nga mujj doon ku perte, wal iyaasu billah, mooy almuflisuun, ñi ñu sisiir. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam nga sisiir fii ci àdduna yomb na lool, da ngay am kër, am koo ameel wii sa ñëw, waaye nag fee moom amul fenn foo ko mën a jooytoo. Waaye bu dee fii mën ngaa wutaat beneen kër, waaye foofa nag moom jeex na. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañuy joxe àq yi. Koo yoreel àq bu mu ko xeeb, lu mu néew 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 néew, na nga xam ne àq la. Juróom benneel ba mooy wa tawbatun min jumlatil uquuqi. Ba tey tuub, tuub ci mbooleem ñi nga xamante ne ñoo ay gàllankoor. Tuub, tuub lu am solo la. Tuub bokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana digal jullit ñi ne na ngeen di jégalu Yàlla di tuub, ndax man bés bu nekk danaa tuub 100 yoon. Kon mbokk yi, tuub moom lu mu bari bari doyut. Tuub lu mu bari bari doyut. Ba tey nee na nasa biha sayyiduna Sha'raani al aarifu al muhaqqiqu rabbaani. Nee na ba tey mbind mi ki ñuy wax Sha'raani moo ko yaxal, moo ko bind, mooy aji xam ji nga xamante ne mooy aji dëgër, aji dëgëral maanaam yoon yi, waaye mooy aji yar ji itam. Kon lool Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu wax na ko, nañ ko bàyyi xel bu baax te di ko jëfe, waaye lim ci tere itam ñu di ko moytandiku. Ba tey wa qaala Seyxul Xadimu alayhi ridwanullahi taala albaaqi alqadim: man talaba alwusula ila llahi bi xayri rasulillahi fala yasilu ila llahi. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo ak ci Yàlla sun borom subhanahu wa taala bi xayri rasulillahi, te li Yàlla sun borom jox yonent Yàlla Muhammad nga ne sama yoon nekku ci, fala yasilu ila llah, doo àgg ci Yàlla de, doo àgg ci Yàlla. Kon nañ ko bàyyi xel.
Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon mbokk yi, nañ góorgóorluwaat te xam ne ku bëgg a àgg ci Yàlla suñ Boroom subhaanahu wa taala, bëgg a wut ay xarit, nee na na nga jël ndigal Yàlla suñ Boroom yi def leen ñuy say xarit. Su ko defee Yàlla suñ Boroom dana la tabbal aljanna, aljanna ji nga xamante ne moom lañ dexalale ñi nga xam ne ñooy ragal Yàlla. Waaye képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci tere Yàlla suñ Boroom yi, na nga fab tere Yàlla yooyu def leen ñuy say noon. Kon bu boobaa Yàlla suñ Boroom dana la musal ci sawara wa nga xamante ne matt ma ay doomu aadama ak i xeer lay doon, wal iyaasu billah. Ñu taxawlu foofu rek di dellu ñaanal jullit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ay jafe-jafe, mu ñoom Palestine ak réew yi jullit yépp. Yal na Yàlla suñ Boroom def ci ndox mu sedd guy, Yàlla suñ Boroom jeexal lépp. Waaye ñi leen di toroxal te doonuñu ay jullit, yal na leen Yàlla suñ Boroom toroxal, delloo leen gannaaw. Di wax rek ne in uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama. Alhamdulillahi almunhimi almunfarid bil ijad, almumid lil iman bi imanihim ay imdad, wa fara minhu ni'aman la tasru wa la ta'dad, xaayaatu manzilaat alfawz bil xuluudi fil jinaani wa nazari ila wajhi ma'bud al ibad. Wa salla wa sallama ala xayri munaad li azi saadat naada sayyidina Muhammadin allazi yazuru man laba da'watahu wa yaburu man qaalahu inaad, wa ala alihi wa sahbihi almuwaddahin li tariqi liman jaa ba'du min ahli tawfiq. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ajibu daahiya llahi nasiya bi tawbati ila llahi tawbatan nasuha, wa tuubu ila llahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Wasbiru ala iqamati faradi allati farada alaykum dahakum biha ila qadrihi liyukrimakum masrur min tadiya, fa inna fi tadiya taharran li halaki mudiya. Faman qama biha ala sunnati rasulihi alkarim ajaruhu min azabi naari aljahim wa a'la rilwanu fi jannati nahim. Wa rilwanu min Allahi akbaru, zalika huwal fawzul azim. Wala ziyama على فوق أكبر من أخواتها وأجل ما قام في العبادات. مقام راز في حادثات فل القلوب على نظر ربي وتطهيره لها الشهاب والأجساد تفوز بالقبول والقرب. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. وفي الحديث: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وقديمه وأمته وسلم. الحمد لله المحمود في أرضه وسماء المذكور فيهما بالجمع من نعمائه، وصلى وسلم على خير المبعوث لنصر الحق وتي الباطل سيدنا محمد باب الخير العاطل، وعلى آله وصحبه الذين شعروا يد شرك شر عاطل، الذين بصروا لدين حققوا بلا متل ماتل. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. واعلموا يا عباد الله أن خير ما استوصيكم بربكم وردائه توحيده وإدامة شكره وشنائه وصيانة ودائه وإقامة شرائه في أوقات المعلومات وحياة المحمودات على وفق سنة شرعها المرضية في كل بكرة وكل حشية. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وإياكم مبارزة الواحد القهار بالعصيان، باقتحامنا وباستخفاف بأوامر في الأوان أو بمقاومة بعضكم بعض بظلم وطغيان. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. وفي الحديث: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. وفقنا الله وإياكم لطاعته وأتم تقصيرنا بعفوه وحلمه وبقبول حسن تقبل منا ومنكم بفضله وجوده Wa karamihi amin. Yaxfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimin, amin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.